Hello sama gars, hello tout le monde, it's your boy Malick Ndoye, aka Jeune Thiof Jàppatin. Comme ni ma ko faral di defee, indi leen seen artistes yi ngeen xamante ne moom ngeen bëgg di gis. Comme ni ma koy defee, jëli leen, indi leen, mu indi leen gel boo xamante ne temps yi nag elle fait le buzz. Ñëw benn son bu sadik la indi, benn classique shit bu dope. Se nomme tout simplement Naba Chou, yaayu xale yi, bàjjeenu xale yi, maamu xale yi, xawma lanu xale yi, mooy nii.
Waaw.
Nga xam.
Maa ngi nii, ça va, alhamdulilah.
Yaay kan nga ne?
Man la Naba Chou, aka The Victo, aka yaayu xale yi.
Aka The Victor mooy lan?
The Victor, the vainqueur quoi, le vainqueur.
Victoire quoi.
Yeah, le vainqueur.
In English.
Waaw, en anglais.
Naka Yaay def Affaire yu métti yooyu noonu.
Ça va bien, alhamdulilah. Ah, gis nga.
Mais tey balaa ñu dugg si waxtaan bi, dañuy jéem a xamal Sénégalais yi seetaan. Yow yaay kan? Tey boo ñu doon présenté Naba Chou, kan mooy Naba Chou?
Bon, Naba Chou est une jeune rappeuse dëkk ba Kaffrine. Donc mën naa ne que maa ngi débuté aussi tamit ma carrière en 2017. Voilà, di artiste du label 48 Cartel.
48 Cartel. Ok. Nga ne nga dëkk ba Kaffrine. Kon Kaffrine nga nekk di def sa hip hop.
Waaw, Kaffrine laay représenté quoi. Parce que fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa débuté sama carrière ba toll nii quoi.
Ok, Naba Chou ñaata at la am?
19 ans.
Man maa bañ waay. Sérieux?
Sérieux, waaw.
19 ans. Ah. Mais 2017 nga commencé rap, 2017 boobu tu avais quel âge?
En 2017, je peux dire même ay, xamatuma, est-ce que du ay 15 ans, 14 ans, xamatuma daal.
Léegi lan moo la dugal ci rap? Lan moo tax nga rap?
Bon, rap maa ngi ci dugg parce que j'ai un frère boo xamante ne ni day rap. Donc je peux dire que moom moo ma influencé, moom moo ma may fit ba tey jii nii amaana ma nekk ci.
Kan la?
Xës de Super Lyrical, ma koy shout out de passage.
Nan la la dugalee ci rap?
Bon, c'est-à-dire li may def daf ma neex en fait, en réalité, parce que dafay def loo xamante ne ni day nice quoi, day dem concert toj ko, am talent trop, voilà. Donc mu influencé ma, mu nekk lu ma neex, hip hop tamit nekk live bu positif bu ma neex en réalité. Moo tax ma dugg ci ba léegi.
En fait da nga daan nekk si kër gi, dégg ko muy rap, nga ne waaye lii neex na de.
Exactement.
Après nga def nan?
Exactement, parce que man en réalité, man ku ne ma woon boo demee ba ci kanam da nga mës a doon rappeuse dans la vie, du ma ko gëm. Parce que sama passion li mu gënoon a nekk danse la wala soit doon mannequin quoi, voilà. Parce que dama daan défilé, yow bëggoon yooyu. Voilà, donc une fois tey ma nekk rappeuse moom, damay xam ne que doom bu ma Yàlla may la. Parce que mbir mi daf ma ñëwee naturellement, ma xam ne que lii c'est inné, parce que des fois talent day nekk luy nëbbatu ci nit ki, nga xëy bés rek mu yeewu ñëw.
La moo nekkoon sa passion avant nga nekk ci rap?
Bon, sama passion danse la woon ak affaire de mannequinat, parce que bi may gën a nekk xale loolu laa doon gën a fowee. Mais parce que dafa nekk loo xamante ni lu ma daan fowee la, mais au fil du temps may dem ci laa xam ne que am naa beneen potentialité bu bokkut ak loolu noonu.
Mais man dama bëgg a xam nan nga def ba xam ne yow am nga potentialité boobu noonu. Da ngaa tegu si da nga tegoon benn son sonori Nokia muy daw, nga ne ngay jaxase rap rap, gis ne da nga aay, wala dama doon dégg ay beat di rap, nan la quoi sa premier texte?
Sama premier texte moom bu mu amul woon rime, mais dafa amoon musicalité quoi. Je me rappelle benn beatu designer laa jëloon. Am na benn temps beat sound am boobu noonu. Pend sound boobu noonu dafa xewoon quoi. Ma jël beat bi, téléchargé ko, teg ko di ci tegu, mais affaire bi nice, ma ñëw wan ko sama frère bi, munum ku la bindal? Ma ne ko kenn. Mu ne ma non, kon yow, kon cela veut dire que ne yow am nga potentialité wu doon rappeuse quoi, parce que lii nii amaana ko am oreille musicale rek moo ko mën def. Ci laa def sama first sound, génnee ko ak moom, mu gunge ma ci ba tey jii ni ma nekk ci.
Say parents nan lañ gisee woon loolu noonu?
Bon, xawoon na leen jaaxal au début, parce que étant une jeune fille di évoluer dans un milieu masculin comme celui du rap moom day xaw a difficile ci ñoom, le fait que ñu concevoir ko, surtout avec la société sénégalaise. Mais par la suite bi ñu demee ba xam ne que lii dafa nekk lu ma bëgg, en plus de ça, sa doomam amaana boo ko yaree fi nga ko war a yaree, am na loo def ci moom, am na yenn qualité ak yenn culture ak yenn mbir yoo xam ne da nga ko inculquer ci moom, yoo xamante ne nii amaana lépp lu mu mënti def dans la vie da nga ko ciy bàyyi, parce que da nga koy wóolu. En plus de ça aussi tamit maa ngi ànd ak sama frère di dem fu nekk, te xam nañ ne que carrément nga am frère buy rap, amaana tey jii nii xam na milieu bi bu baax, te du la seetaan ngay dugg ci loo xam ne lu négatif la, te ku bokk ndey ak baay quoi.
Léegi ñoom bi nga leen ne da ngay rap, dañ la bàyyi nga dem nga def sa rap?
Si.
Léegi Kaffrine nag, Kaffrine ñoom nan lañ gisee loolu, nan lañ accueillir loolu?
Non, nice, vraiment, parce que y avait des rappeuses là-bas, mais par la suite ñenn ñi dañ abandonné, ñenn ñi am jëkkër et trucs de ce genre. Donc je peux dire que je suis la seule, peut-être nag mu am ñeneen ñu ma xamul, mais je suis la seule rappeuse au niveau du Saloum sax laay wax, koo xamante ni moo fa nekk di fa représenter. Donc fierté la ci ñoom ñuy am koo xamante ni jigéen la, xale la, mi ngi porter le drapeau de Kaffrine au-delà de la région quoi.
Ok, ba yaa ngi moytu gars yi?
Ñan noonu?
Yow.
Ñan gars yi?
Góor Yàlla yi xanaa.
Ci ban domaine en fait?
Genre doxaan geeg yooyu quoi.
Non.
Nga nekk rappeuse, xam nga, gars yi ñëw, xam nga, bëri na piège.
Si.
Certes sa mag mu ngi lay protéger comme ni nga ko waxee. Mais ana gars yi ñu ngi ñëw?
Bon, munul ñàkk. Munul ñàkk.
Yaa ngi kon wala yaa ngi accès?
Non, munul ñàkk, mais en fait dafa nekk loo xamante ne ni choix la boo xamante ne ni yow yaa koy def quoi.
Yes, sir.
Voilà, parce que dans la vie moom yenn yi munul ñàkk en fait, mais ni ma ko waxee saa su nekk mooy choix bépp booy def na nekk choix boo xam ne lu la arrangé la ak loo fil la. Voilà.
Daaw nee nañ jël nga fi ay trophée, gis nañ la Only Woman Awards, nga jëloon lan ak lan, nga fàttali ñu?
Revelation of the Year ak Best Freestyle. Donc je m'y attendais même pas, parce que yaakaaruma woon ne maay doon révélation de l'année, parce que y avait beaucoup de meufs yoo xam ne génn nañ année boobu noonu quoi.
Loolu la. Selon yow, la moo taxoon nga jël ko?
Bon, parce que sama liggéey moo nice rek.
Jamono jooju ban lan nga génne woon, benn freestyle je pense?
Non, jamono yooyu maa ngi génne woon sama projet Punch, yoo xamante ni ay session freestyle yi ma doon génne chaque un mois la. Ak Covid bi aussi dama daan def ay freestyle à la maison quoi, yoo xam ne damay teg sama téléphone rek doon freestyle yi dugal à travers les réseaux sociaux.
Ok, et say parents ak waa koñ ba ak nu ñu ko gisee affaire boobu noonu?
Bon, vraiment accueillir nañ ma, féliciter ma, ñaanal ma, parce que loolu noonu day sedd ci xol. Ngay xam ne que carrément yow li ngay def nii am na ñoo xamante ne ni bëgg nañ ko ba di la ñaanal à chaque fois. Surtout ñaanu waajur dafa am solo ci doomu quoi. Loolu moom boo ko amee doo tiit dara ak lu mu mënti demee.
Instant bi nii, lan mooy sa objectif?
Objectif mooy yóbbu rap Galsen au-delà de nos frontières, parce que ku nekk ci ñun amaana boo ko waxee boo ko waxul, loolu moo nekk sa objectif. Mooy nga li ngay def mu nekk lu international, loo xamante ne ni monde entier bi ñëpp koy apprécier.
Ok, yaa ngi si.
Maa ngi ci kaw.
Parce que sànq dégg naa nga ne da nga signé benn label 40.
48 Cartel.
48 Cartel.
Qui est basé en France. Ma leen di Shout out de passage.
France. I ñoo la kii signature bi nu mu demee, def nañ xaalis jox nañ la wala nu mu demee noonu?
Non, ñu ngi job, ñu ngi job vraiment, ñu ngi def Ñu def ay production.
Signature bi na la demee?
D'ailleurs sax am na benn festival bu ñu waroon a def en France temps yi passé, mais peut-être que c'était dû à la Covid moo tax mujj woon dem, parce que y avait des refus de visa et trucs de ce genre, mais waroon nañu dem.
Mais signature bi nu mu demee, dañ la tegal xaalis bu bëri wala da nga ñëw signé juste pour nan la demee?
Bon, signature, ça dépend, parce que dañ lay signer ci le fait que yow dañ lay produire lépp loo xamante ne lu jëm ci yow la, que ça soit muy sa son, sa vidéo, say shooting, say lépp, ñoom ñoo koy res, voilà.
Ok, kon nice, yaa ngi si gis sa bopp daal.
Waaw.
À part rap, lan ngay def?
À part rap, damay jàng.
Lan ngay tontu si nit yi di lay wax naan da nga xaw a niroo ak Mami Victory?
Bon, à chaque fois dañ ma koy wax nag, parce que nee nañ ma yow da ngay wax Nabachou aka The Victor, moom Mami Victory. En fait, juste pour les dire que man bi may jël The Victor comme étant aka, je connaissais même pas Mami Victory. Bien vrai que instant bi xamante nañu mu nekk siste bu baax aussi, ku modeste, mu ko shout out de passage. Donc di leen wax ne que ak nu mu mënti demee, peut-être ñoom ñooy gis loolu noonu, mais booy seet am nañ différence tuuti. Parce que fii nii ku nekk ku Yàlla képp ku mu sàkk am nga différence ak sa morom.
Mais gars yi Nee na ngeen xawoon niroo ni ngeen di rabee sax.
Ah, peut-être ñoom ñoo gis loolu.
Mais yow, kan mooy sa référence quoi, à part sa mag bu góor quoi, si kan nga daan déglu ni kii sama artiste la quoi?
Non, man ñi ma daan déglu dafa bari fii. Galsen wala hors Galsen?
Galsen d'abord.
Galsen, man dama doon déglu ay Daara J Family, voilà, surtout les old school en fait, ay waa Gëble, voilà, ay Alien Zik.
Extérieur?
Extérieur, ay Busta Rhymes, ay Rapsody, ay.
La première fois ma gis jigéen buy waay. Ok, léegi nga ñëw ak benn sound classique, la moo tax nga choisir def son boobu classique, c'est-à-dire bu sa
C'est juste que dama ko feel quoi, parce que avant tout artiste, man à chaque fois mooy li may wax mooy nekk yow ci sa feeling, yow li nga feel moom nga mën a def mu nice en fait. C'est juste que ces moments là dama soxla woon def sound bu classique quoi. Man de nature suis comme ça, man lu may feel rek laay def.
Ok, nan nga gisee temps yi tendance bi, rap bu wow bi, rap bu nooy bi, ak gars yi dafay refrain pour dem TikTok ak yooyu, musique bi quoi?
Man personnellement, à chaque fois mooy li may wax mooy nekk damay dégg ay rap bu dëgër, rap bu nooy. Rap mën na dëgër te du baax en fait, à chaque fois dama koy wax.
Nga ne ma waaw.
Non, si rap mën na dëgër te du baax en fait. Mën nga déglu rap bi muy dëgër, xam nga, nga naan lii bu dëgër bi la. Beat bi di jaar gauche, moom muy jaar droite.
muy jaar Droite, waaw.
Voilà, rap mën na nooy neex quoi.
Nooy neex.
Voilà, mën na nooy neex, c'est-à-dire nooy mooy côté loo xamante ne ni day xaw a sensuel.
Yow
Mën na nekk luy jàngale. Mën na nekk loo xamante ne ni lu lay dem droit au cœur la quoi. Voilà, man noonu laa ko
Yow, est-ce que def nga sa genre son yooyu noonu?
Bon, def naa ko mais génnagul quoi.
Kenn dooñu may tuuti, dama xool.
Non, bàyyi ma def ko
Mais yu dëgër rek ngay génne. Góor yàlla dafa da nga ñëw pour wan leen ne rap bi nii lay demee.
Parce que ku nekk ci ñun am nga sa plan de carrière ak naka nga koy tëralee, parce que y a de ces gens yoo xamante ni dañuy ñëw def thème, ñii def ego trip, ñii def clash fii, ñii dugg fee, ñii génn fële. Ça dépend yow ak naka nga bëgg a duggee ci game bi. Voilà, c'est ça.
Ok, foo teg ne yaay yaayu xale yi?
Fu leer laa ko teg. Fu leer.
Mais parce que dama gis ay Mbissine, ay Champagne, xam nga, ay Black Queen, ay ñeneen ak ñeneen, ku si nekk ne mooy ñoo di queen bi, kii ne moom La quoi.
Queen. Queen.
Yow nga ñëw ne yaay yaayu xale yi, ñooñu buñ la déggee duñ la mere?
Ça dépend ci temps bi rek.
Temps
Ça dépend ci temps bi ak ñoom nuñ koy déggee, nuñ koy gisee en fait. Fu leer laa ko teg, c'est-à-dire sama yaay benn jour mu ngi dégg son bi, mu ne ma: "Déet, ma lu may dégg yaayu xale yi, ci ban côté ngay waxee quoi?" Ma ne ko fi may waxee de ak sori. C'est que du ci âge, du ci njëkk nit ki ci milieu bi, mais mën li ngay def la en fait, c'est ça. Man foofu laa ko jàpp ci concept.
Yaa leen dàq rap daal.
Non, loolu dafa leer, c'est-à-dire Loolu dafa leer, c'est-à-dire ku nekk ci ñun xam nga sa bopp.
Mu ne?
Ñun ñëpp xamante ne ñoo fet wax jee fii nekk, parce que bëgg nga sauver sa bopp, nga taxaw ne maa fi nekk. Voilà, mais ñun bu ñu wéetee ñun suñu biir, ñun xamante nañ bu baax.
Yow kan nga fi dàq rap si jigéen ñi?
Wallaay xamante nañu.
Yow defal nag, yow gis nga Champagne, son bi mu génnee dafa nice ah.
Yeah, for real, mu ngi def lu nice. Maa ngi apprécier loolu parce que j'aime une femme quand elle s'impose quoi, dans un milieu masculin quoi.
Yow mën nga def lu dàq yow mën nga
Voilà, mais mbir mi du benn. Fii ku nekk xam na sa morom. Ku nekk xam nga sa bopp aussi.
Queen daala dafa sarik de.
Et après?
Mbisine.
Après?
Yow yëpp yaa leen yaay, yéen seen yaay ngi nii, moom nee na mooy seen yaay. Dégg ngeen ah, xam ne yow tey nga dee yow. Ñii seen son yi dinañ la may ay bagages.
Yeah, for real. Non, nan nañ ñëw anyway, man j'ai pas ce problème. Man suis là, yaayu xale yaa ngi nii, xam nga, man moom maa ngi nii rek, ku ñëw rek.
Waaw, d'accord.
Xam nga, ma yóbbu la jardin, ñi ma dem yóbbu leen ñu dem tëri, xam nga, ma yóbbu leen ñu foow yi, yaa ma gën a naw
Nga ne lan? Kan nga yóbbu dem fooyee yow?
Xale yi.
Xale yi kan ak kan la? Kan mooy xale yi?
Képp koo xamante ne nii rek yow sentir nga ne man maay sa yaay. Jàppal.
Sentir nga ne ah ñoom.
Non, c'est-à-dire Non, xam nga, kaay ma wax la benn affaire de, ñoom dañ koy sentir quoi.
Sentir guñ ko.
Mais duñ ko wax.
Ah waaw.
Yaa ngi comprendre fi may waxee?
Maa ngi comprendre, waaw.
Parce que y a des choses yoo xamante ne doo taxaw naan kii mooy sama yaay en fait. Voilà, mais ñun ñëpp xamante nañu seen biir.
D'accord, léegi d'ici quelque temps dinañ ci jéem a xam ndax yow yaay seen yaay ou pas, parce que ñu ngi xool sa plan de carrière nan lay demee et tout.
Ñu ci kanam rawali bët.
Incha Allah. Mais nan nga gisee tamit jigéen ñi? Dañ sentir benn faiblesse ci mouvement hip hop Galsen, bëri woo leen mais fësul leen tamit trop.
Waaw, bëriwuñ mais fësuñu aussi. Parce que booy seet ñun à chaque fois dañuy xaw a teg benn place bi quoi, mais c'est-à-dire mooy dañuy xoolee benn bët bi, parce que dañ naan jigéen place am du fii quoi. Parce que ñoom société sénégalaise bi moo fa demee noonu. Dëgg la, hip hop bi ñu ngi koy dund, ñenn ñee ngi koy dund, mais du suñu culture. Donc ñu bari duñ comprendre loolu noonu. Une fois tey nga nekk ci rek, façon wax bi ngay dégg, façon retour yi ngay dégg, yow boo dëgërul carrément, yow da ngay abandonné. En plus de ça, ay propositions yu indécentes yi ngay xaw am ci game bi parfois, ñu bari moo tax ñuy abandonné. Ñenn ñi am jëkkër, duñ mën tenir loolu avec la famille, xam nga, doom yeeg jëkkër yeeg yooyu noonu, ñu bàyyi mu sedd.
Donc yow pare woo pour bàyyi?
Dama la nuru kuy bàyyi.
Waaw, nuru woo ma ko de, yaay xale yi.
Exactement.
Ay, waxuma dama jum, waxuma dara de. Moom nee na ma seen yaay, li mu wax laay répété. Waaw, d'accord. Bon, tey nga génne benn son bu sarik, ma dégg ci ay name dropping, ay xaja ki muus.
Yaa ko laal.
Ah, ak i lan? Deuxième couplet bi lanati la? Dégg nga de, est-ce que doom mooy deuxième couplet bi d'abord?
Deuxième couplet bi: bile bopp naat tax may segg di xaar sa copine. Yeah, bile bopp naat tax may segg di xaar sa copine, fas fi yéen a toog ku fi xaj da nga dem ba jommi, lu mel ni weñ la may daas dëkk di la cuuj sa mbëtt boobu ki ko ngemb gënu ñu fi muus ne ko bandi dafay dee cokki daal di fin gem bi nekk film waa Chine ci fenni neen gën la taawi di la naawloo ci bëtu ñee nga fi fly fly di fuy nga foog ne yaa fi ne. What's up?
Boobu mooy deuxième couplet bi. Léegi ñu toj ko tuuti rek vite fait. Mu bëgg nga toj ko vite fait parce que dégg naa si xaj, muus, affaire yooyu, loolu ay name dropping la.
Name dropping, yeah.
Ñëwaatal tuuti rek.
Bon, c'est-à-dire name dropping bi maa ngi naan bile boppu naat quoi, c'est-à-dire bopp boo xamante ne nii bopp naat quoi. Xam nga, c'est-à-dire maa ngi wax naat ci côté bopp bu mën a génne yu bari. Tu comprends? Mais yaa ngi dégg naat Côté animaux yi ngay dégg, ay naat, voilà, ay trucs de ce genre. Moo tax ma ne bile bopp bu naat tax may segg, maanaam bopp bu naat bi ma am moo tax may segg quoi, di xaar sa copine.
La ilaha illallah, ñëwal.
Fas fas fi yéene toog. Ku fi xaj da nga dem ba jommi.
Nga ne oui, dégg ngeen kii lu muy rap.
Lu mel ni weñ la may daas dëkk di la cuuj sa mbëtt boobu, ki ko ngemb gënuñu fi muus ne ko bandi dafay dee cooki daal di fin gem bi nekk film waa Chine ci feni neen gën la taawi di la naawloo ci bëtu ñee nga fi fly fly di fuy nga foog na yaa fi ne.
Am na góor yàlla yow daa xarab de. Maa ko wax, maa leen doy sama baat ca kaw kii bu ñëwee. Aca ñu dem troisième couplet bi. Dégg naa itam yeneen nem dropping bi nga paree si Moussa xaj yi, ci lan nga dugg?
Waaw, si turu sant yi quoi.
Sant yi.
Sant.
Diop, Ndiaye.
Waaw.
Ndoy.
Waaw.
Ndoy waxoon Ndoy.
Non, Ndoy waxuma ko, mais yéen deuxième son bi da ngay ñëw.
Jógal ñibbi wala jógal ñibbi. Yow nooy defee ay dem trop doole ci Ndoy?
Non, yéen xool duuf ci kii bi.
Sakho nag boole ci Sakho.
Non, xoolal li Li duuf ci ndaw le xajul ci cin bi, comme à chaque fois ni ko gars yi di waxee quoi.
Caméra fayal caméra bi, Omar Sakho. Kon mun nañ xaar deuxième tour.
Non, yéen da ngeen di ñëw, yéen ci deuxième vague bi ngeen di ñëw.
Léegi may ñu foofu noonu sant.
Yow si dama salti bit rhyme yi dafay jame jàllo fenn na nga ba na ba yor dangaru jaane lépp si la nekk topp fay la fokki taal teyal mel ni sow bul ma siise duñ la mës a faal dam ko liggéey mujj naa fi nekk bedd seen mbara wàcc njaay joblu tay wadd nga ci geew. What's up?
Tojal, dégg naa ci soow.
Si dama sal ci bit.
Si si.
Waaw.
Si quoi.
Waaw.
Sant si.
Waaw, man noonu laa sant.
Waaw, jël si waay, waaw.
Si dama sal ci bit rhyme yi dafay jame jame quoi.
Sal. Jàmme ay waay, waaw, ñëwal.
Jàlloo fenn.
Jàllo.
Jàlloo fenn na nga ba na ba yor dangaru jaan yee jaane quoi, jaan yee.
Jaan yee.
Maanaam jaan yee quoi, nga ne comme Jaan yële quoi.
jaan, waaw. Ah waaw.
Lépp si la. Si la quoi.
la.
Nekk top, nekk top, man maa nekk au top quoi. Fay la fokki taal, ma lay fay ba pare fokki la taal.
Fay ak taal.
Waaw, teyal mel ni sow bul ma siisee duñ la mës a faal.
Sow Siise Faal.
Waaw, dama ko liggéey. Liggéey, dama ko liggéey.
Gëy.
Mujj naa fi nekk bedd seen.
Bedd seen.
Waaw, mbara wàcc njaay.
Seen.
Mbara wàcc njaay job lu taay wadd nga ci game tenir rap ma nekk tenir rap yëkkatil mu tooju kaw a kama mën a rap. Maay sa yaay topp ma, maay sa yaay. Ah, bëri na, bëri na, mu ngi tuuru, mu ngi toog.
Man kii boo woyoon ndooy sax ma baatare la, waaye fii ni ma woy ndooy laay kii, mais fii xam nga kooku xam na nu mu demee.
Mbaa doo ko nangu bu ñu génnee, mbaa doo ko nangu. Loolu garaaw, mbaa doo ko nangu.
Bàyyil ba Deuxième bi Sakho tamit daa mer, dina fay caméra Sakho géey ree, xam nga. Mais affaire bi dafa nice.
Yeah, for real.
Xam nga affaire gars yi ñu bëri du ñu bàyyi xel ci détails yi nii, mais affaire, mais nan nga bindee lii, lu la inspiré?
Moo ma jaaxal man mi personnellement.
Da ngay caaxaan waay.
Billaay.
Ay waay, si yow si mën ngaa rap de.
Macha Allah.
Bàjjeenu xale yi, waaw. Mais kontaan naa tey am la fii nii, parce que lii duuf ci nag bi xajul si cin ni.
Si.
Tey lan mooy say objectif encore? Nga fàttali ko gars yi ak lan ngay wax gars yi.
Objectif yi, bon, à chaque fois mooy li may wax, mooy nekk objectif bi mooy ñun dañuy viser au niveau international quoi, mais pas fii kase kase kase. Bien vrai que fii mooy suñu dëkk, fii la ñu am, mais imposer feneen, jëlee fa leneen, ñëw investiraat ko fii quoi. Voilà, parce que c'est ça le deal, parce que y a de ces gens yoo xamante ni soxla nañ vraiment ndimbalu yenn nit ñi. Donc yàlla moo nekk koo xamante ne ni parfois bu la dénkee benn mbir boo xamante ne ni don la, da nga koy exploiter. Léegi nag exploit boobu ngay def nag, moom bu la ci jàppalee, mën nga ci am loo xamante ni mën na la jëriñ, nga jëriñ ci ñeneen ñu ci bokkul quoi. Donc je peux dire que c'est ça l'objectif. Tey ñaan nañ Yàlla, Yàlla matal lépp, ñu viser ko, atteindre ko, incha Allah.
Mais am na lu ma fàtte sax, yow bi ngay door a commencé, amul ñoo xam gëmuñu la woon, ne yow kii day sóob rek du dem?
Bien sûr que oui, dañ ne woon carrière jigéen du gudd, day nekk lu gàtt. En plus de ça, peut-être buzz moo ko ci dugaloon quoi.
Lan nga leen di wax? Wax leen, xool leen, xool leen, xool leen.
Non, juste pour les dire que ni dafa nekk loo xam ne Yàllaa ma ko defal, don bu ma Yàlla may, dama koy def di ko exploiter. Et ñu xam ne que carrément lu ma gëm la en fait. Bu dul woon loo xamante ne lu ma gëmul la, amaana génn naa ci yàgg na, parce que munoo di def benn mbir boo xamante ne ni ñu bari bëgguñu ko, en plus de ça nga nekk ci di tenir la ko jusque là. Bëgg-bëgg ak ngëm-ngëm rek moo la ci mën a génnee quoi. Juste pour les dire que ne lu ma gëm la, lu may def la, lu may dund la quoi.
Ses parents, lan nga leen di wax avant ngay tëj?
Ñoom dama leen di remercier, aw ma seen fay. Sincèrement parler, aw ma seen fay, parce que day métti à chaque fois ngay dégg yenn mbir yoo xamante ne lu la neexul ci sa doom la, te alors que même bu dee nekk na loo xamante ne amul, mais da ngay xam ne que carrément sa doom la, yaa ko jur, jur nga ko fa nga ko war a juree, te yar nga ko, xam nga li nekk ci moom. Une fois tey ngay jékki-jékki di dégg ñu naan Naba Chou day tux wala day naan ay ree, daf may jàpp, parce que nee nañ carrément ku lucide mënul di yéeg concert sans pour autant nga jël dara. Voilà, mais juste pour les dire que ne ay wax la rek, ay wax la, parce que wax moom mënul ñàkk dans la vie. Mbir boo koy def, ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, ñëpp mënuñ bëgg. Yow bu loolu amee sax, xanaa nga tiit ci sa bopp quoi. Voilà, donc juste pour les dire que ne merci encore une fois de plus pour le soutien ak ñaan yeeg lépp, ak famille bi yëpp yëpp yëpp, bàyyiwuma kenn, waa Fuuta, waa Kaolack, waa Dakar, waa Kaffrine, ñëpp.
Ak gaayen boobu noonu te mu sonal la rek.
Ñan la?
Te mu ñuul nii, am benn gaayen bu dëkk fële na te mu ñuul nii, xam nga ko.
Waaw, maa ngi koy remercier de passage. Ak waa 48 Cartel quoi. Voilà, di leen shout out de passage, ak Ro, c'est le producteur quoi.
Ok, ma koy c'est le producteur.
Waaw, depuis France maa ngi koy shout out.
Ok, ñu ngi lay shout out, bro. C'est ça, nii lay demee. Ah, chaque jour dinaa jéem a loxatil gars yi di leen tegal leen ko fii nii. Naba Chou lañ dalaloon tey. J'espère que di nga tooj drapeau bi si ko, parce que hip hop Galsen am na yaakaar si yow.
Si.
Mën nga rap trop, mën nga rap trop.
Exactement.
Man moom maa ko wax, man Maye Ndoye maa ko wax.
Merci.
Voilà quoi, yàlla na la Yàlla jàppale.
Amiin.
Jeune Thiof jàpp tey la woon, mais nag tey Jeune Thiof fi mu génn dafa am gars yi nga xamante ne ay booy lañ, dañu am ambition ne dañuy liggéey, ñëw solal ma lii. Marque bi mu ngi tudd CKB, marque de l'élégance. Ah, ku ko soxla da ngay dem 77 863 00 13. Ay booy yu am jom lañ, ten taw lay jar. Mun naa jóg nga jël ko, frère, bul siisu comme kay woyu ñu la rek saaxo rek nga kii. Waaw, waa kii la, CKB mu ngi nii, marque de l'élégance. Jëlal kaw bu suuf, bul siisu. Nga dem tubéy lañ ma defaral nag, j'aime bien. Après ngeen defaral Naba Chou tamit.
Sàjj nga, sañse nga.
Waaw, gis nga sama gars yi, nii lay demee. Ah, Jeune Thiof jàpp teel ak Naba Chou, waa Kaffrine dinañ fa ñëw.
Real da ngeen di ñëw teew.
Am na ay mboq ak yooyu.
Ñëw sama fresque murale bi sax, ngeen dóor fa benn tof ni, xam nga yaa ma gën a naw.
Yow gars yi gëm nañ la Ay waay, gëm nañ ko.
foo ne.
Waaw, jaajëf.
Ok, rafet na.
Am out, sama gars
Ciao ciao ciao.